Bismillahi irrahmani irrahim. Xamdan li rabbil alamin, wassalaamaani ala alhaadi al amin, nabiyina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Tey di alxames, 20 fan ci weeru safar, ci atum 1442 ci gàddaay Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, nekk 8 fan ci weeru octobre 2020. Ginnaaw bu nu màggalee ba am 3 fan, incha allahu rabbi, ñu fas yéene dimbali ko sunu boroom subhaanahu wa taala ci jéem a leeral xasida gi nga xam ne gu gàtt la ci ay waat, waaye gu gudd la ci am maana. Sëriñ Tuubaa tënke ko jam sachin. Baatub jam sachin nag am at lay tekki, muy baat boo xam ne jànkri xasida danañ ko seen lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Am na geneen xasida goo xam ne dañaan jam sasuna bushrana. Sëriñ Tuubaa waxoon nanu ne moom la njëkk a xam ci koo xam ne day taalife nii, bu bëggee tagg Yàlla, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la muy sant Yàlla ci ay mayam, day utiliser ay baat. Léeg-léeg dana jël am at, comme ni mu jëlee at mii di atum jam sasin. Léeg-léeg mu jël aw tur, gis ngeen tur, jël nañ turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay yooni yooni yoon. Jël na turi ñeenti saxaaba yi, Seydina Abubakar, Omar, Usman, Aliyun radiyallahu anhum. Lim jël ci aaye alquran kenn xamul num toll ba am ci ab diiwaan. Loolu mosuñoo xam ca ña ko jiitu woon ku ko ca def. Jam sachin mooy lan? Ci wàññi arab, buñ ne jam sachin, da ngay tàmbalee ca siin gu mujj ga. Siin gu mujj ga te ñu tomb ko day tekki 1000 ci wàññi. Siinu ñaareel gi di tekki 300, miim di tekki 40, jiim di tekki yett. Mooy kon bi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi bi mu gàddaaye ba am 1000 at ak 343. Boo ko nattalee ci atum tubaab day nekk 1924 wala 25. Moom nag lu yéeme la, ndax kon day nekk at mi Sëriñ Tuubaa santaane màggal gi ci lenn ci nettali yi. Kon moo tax mu ne jam sasuna bushrana, suñu jamsas daal mooy suñu mbégte. Mu tolloog li nit ñu bare bari xewal léegi naan 18 safar suñu mbégte. Mu mel ne ay wax la joo xam ne Yàlla dafa barkeel waxi Sëriñ Tuubaa yooji radiyallahu anhu. Atum jam sasin kon day mel ne moom la def xasiide gi ci niñ ko gisee. Loolu li muy tekki kon mooy daa bokk ci xasiide yi njaareem bi. Mbokk yi tee di xasiide goo xam ne wala mbind rek, moo xam leetar la, moo xam lu mën a doon, buñ ne laa sëñ bi njaareem la ko defee, na nga ko seetantal, xamal ne dana bari lool ay may yum ciy tudd yoo ko suñ borom defal, loo xam ne doo ko fekk ci yeneen xasiida. Li waral loolu mooy lan? Mooy daa fekk njaareem, daa fekk sëñ Tuubaa liggéeyal Yàlla ba Yàlla di ko dottil ay fay yoo xam ne kenn xamut num toll. Tukki géej ga bañ jàngi Irwa u Nadim leeraloon na ci ne moom dañ ko doon tarbiya ak muy def ay liggéey. Waaye tukki Mauritanie ba nag leeraloon na ne kooka kat lam yekku sayru boobu mu ci doon dox nekkul lu dul ak fay gum doon jëli. Dafa mel ne kon ak fay la. Loolu kon di lu yéeme yéeme lool. Moo tax lépp luñ ne la njaareem la ko bindee, ba ci bu dee ab leetar sax, ay mayi suñ borom dana ca feeñ radiyallahu anhu, defal ko sëñ Tuubaa moomu. Kon jëm sa sin mooy nekk 1924 wala boog 25. Daanaka 3 at laa daa sëñ bi di dellu ca boroomam subhaanahu wa taala. Nu koy jéem a leeral ci baati arab bi ak maanaam mañ ca déggee, waaye waxul ne nag sëñ bi lii la ca jublu, ndax sunu xam-xam agul foofee. Sëriñ bi ne bismillahi rahmaani rahim, tàmbalee ci tudd sunu borom subhaanahu wa taala, ne jazaun dafa mel ne dañ fi nattale haza jazaun, waaye loolu arab nangu na ko, ñu dagg mubtada indi xabar ja. Jazaun lii daal ak fay la, min jaamiin goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji boole, mu malikin te aji moomloo, saaqin te aji màng te aji jiital, shahidin te aji teewe lépp. Suñ borom mi nga xam ne moomoom ñetti tur yooyu, aljaamiu mooy dajale lépp lu ko neex, mu malik Mooy aji moom loo lépp lu ko neex mu bëgg ko may ab jaamam. Waaye saaqin wala boog saaqin mooy aji màng, mooy jiital mboolem lépp lu ko neex jëmale ci ku ko neex. Shahidin mooy aji fekk lépp. Wallahu ala kulli shay'in shahid, di jàng nañ ko ci alquran. Daa di jël nag jam sasin, jël jiim gi, daane jamaatali dajaleel nga ma, booleel nga ma, maalam yakun lu mësta nekk, wala yakunu ta du nekk li mumkinin di ñeel am mbindeef. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne loxoo ñeel na ko kun fa yakun, kun fa yakun. Suñu borom yow mi nga xamee ne yaa wax ca mujjug sóoratu Yaasin ne boo bëggee dara rek loola day nekk na nga ko bëggee, dajaleel nga ma ci ay tuyaaba, ci ay may, ci ay xotti baax, ci ay yiw loo xam ne kenn mësu koo am te kenn du ko am. Lii fàttale ma waxi sama sëriñ, sëriñ Abdourahman xafidahullah wa raa, ba muy firi tasawuru sixaar ba ca jeexal ba dana suñ borom lim may sëñ Tuubaa lépp bu doon da ko koo may te amul benn seede ci àdduna, maanaam feeñalut may gi ci àdduna yennati may yi, kon mën na am danañ ko weddi. Waaye lépp lu mu wax ne Yàlla may na ko da ko publicité fii ci àdduna. Maanaam sëriñ Tuubaa da nga koy xool rek, xool ay mbiram nga xam ne Yàlla may na ko lu mayut kenn. Bokk na ca may yooyee ci misaal bésam bii di màggal rek, boo ko xoolee ni ko nit ñi nangoo ak niñ ko wuyoo, nga xam ne amul benn événement buñ koy tëkkale lu dul Màkka. Te Màkka gis nga ni mu toll ci jullit ñi, te Màkka kat ñay dem foofa ñooy yóbbu seen xaalisu bopp. Waaye bisam bii nag ñi nga xam ne ñooy taalibe ñoom lañ sant bernde yi, ñoom ñoo ko war a def, ànd ci xol bu tàlli lool ndeysaan. Bokk na ci may Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mujj na ko boole ci famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mujj na ko boole mu mel ne saxaaba ya àndoon ak moom ca xare ya, te loolu kenn mësu ko am. Yusayiruni kal ali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran qaaba an xayrihi lmuxyi. Dégg ngaat mu ne shahida lillahu bi anni alwahidu min ahli badrin. Gis nga ko, moo ko waxal boppam. Yooyu buñ ko bëggoon topp day bari. Bokk na ci ay mayam mooy xeetu mbind yi ni mu koy defee, tama wax leen loolu xamuñu kenn ku ko ci jiitu. Ni muy tudde ay dëkkam, gisoo kenn benn nit ku baax wax na sanc na ciy dëkk loo tal ne lii mu sanc ba noppi nag di ko tudde ay daarul xudduus, daarul mannaan, daarul mu'ti. Tur yooyu xamewuñ ko kenn. Bokk na ci ay mayam dëkkam bu sell bi di Tuubaa, kenn ku mas a sanc ab dëkk mu am at yu néew yi mu am dëkk ba Yàlla may def ca barke comme ni mu ca defee barke, daanaka mën nga ne amut. Tuubaa biñ ko sancee ba léegi daanaka 1888 ba ci 2020 yi boo ko seetee daanaka téeméeri at ak fanweer ak nangam lay doon, matagul 40 at. Am na dëkk yoo xam ne am nañ ay junni at, dëkk yoo xam ne am nañ ay téeméeri téeméeri at, te xaajuñu àgg fi ci ak may ak nangu. Kon loolu moom lu neex a dégg lay doon. Buñ ko bëggoon topp mën nañ cee gën a yaatal. Mu ne ko mallakta ni may nga ma, moom loo nga ma yow saa boroom. Anta te yow daal almaliku, almaliku yaa aji moom loo ji, wal maliku te yaay buur ba. May nga ma loo xam ne maalam yakun lu musta nekk li malakin di ñeel am malaaka aw li malik wala di ñeel ab buur. Jox nga ma lu buur musta am, malaaka sax musu koo am. Xam nga boroom xam-xam yi nee ñu doomu aadama bu góorgóorloo mën naa gën malaaka, ndax malaaka li ko Yàlla defal, Yàlla da ko koo bindee mu nekk tabiam, maanaam mënta mooy Yàlla. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Doomu aadama nag Yàlla da ko boole ko seytaane, boole ko lu koy faqatal, boole ko bànneex. Bu fas yéenee ba bu fexee ba rëcc leen mooy ëpp mérite malaaka. Mu ne ko saqayta nii màndal nga ma ilal jinaane ba keroog ajana bi miyaahi xaybika ci sa ndoxum xaybu. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne xaadali wa mën na jëmee ci man xayra xayaatin gën gi dund. Suñ borom yow mi ma jox dund gi gën ci dund yi, te mooy dund lu dul 74 at rek, Yàlla feesal adduna bi ci turam, fu ñu ko tuddee ñu tagg ko wax ci mu wax ju baax. Moo tax ak dund dëgg-dëgg du dund gu bari. Gudd fan mooy sag dund lu néew néew nga jëf fi loo xam ne dafay des, loo xam ne dafay des ci lu baax. Waaye boo dundoon ay at yu bari wax dëgg Yàlla te fu ñu la tudde tudd lu bon, wala buñ la soolee rek ñu fàtte la, loola baaxut de. Ni da ngay fas yéene marqué sa jamono ndeysaan. Kon may nga ma loo xam ne may nga ma ngën gi dund ba noppi yow suñ borom yow moom yi yaa ma màndal sa ndoxum xëybu. Maanaam xëybu bu dee am ndox la rek ma caa may ma naan ku uusu ko tasqiini ndeysaan, ca muqaddamatul am daa jàngoon nan ko. Suñ borom moomam xëybu moom dong moo ko xam. Xëybu mooy lu amagut, lu ñëwagut, bokkut ak na lu am, bokkut ak lu am ba noppi. Masalan jigéen ci ëmb nga xam ne moo ëmb na doom ja, ñu jël ab appareil teg ko ca xam ko ca, loolu du xëybu ndax loolu am na ba noppi. Xëybu mooy jigéen ji doog a judd, Nga mën a xam ñaata doom lay am ak yu góor wala yu jigéen, nga xam ne ëmb sax nekkagut ca moom, xam ne loolu mayug Yàlla lay doon. Suñu borom dana koy may yenn ci ay jaam, ne ko màndal nga ma ci sa ndoxum xëy bu ba ma màndi. Waaw. Chakarta ni sant nga ma yow Yàlla inda jamii jundika fa mboolem sa kuréel ba. Yaa xayra jaarin yow ngën gi dëkkandoo xat makastu boo xam ne sax naa indaka fa yow. Suñ borom da ngaa dajale sa kuréel ba bañ bari nga sant ma fa seen kanam. Loolu nag wax ju rëy la ci wàllu tasawuf, mënuñu koo xam sax li muy tekki. Waaye ci misaal, ku ne xam na ne boo woyee nit nga sant ko lool dana ko neex de, waaye bu ay nawleem toogee nit ñu baax ñëpp toog nga sant ko foofa, loola dana ko gën a jox wàccuwaay. Mu ne ko yow suñ borom, yow mi nga xam ne yaay sama dëkkandoo bi nga xam ne mosumaa jóge fi yow, fi yow rek laay sax te duma fi jóge mukk. Gis nga yëpp ay may la yoo xam ne nee na Yàlla da koo may te mayu koon ña jiitu te du ko may ñiy mujj. Loolu nag yomb naa dégg boo jàngee Alxuraan rek. Gis nga ndeysaan yonentu Yàlla Daawud ba mu defee loolu mu defoon ba suñ borom jéggal ko, ba demee ci suuratu Saad, qaala rabbi xfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Nag ma may nguur goo xam ne kenn du ko amaat ca sama ginnaaw. Kon suñ borom mën naa maye dara loo xam ne kenn du ko amaat ci ginnaawam. Loola nag du yàqal dara ñi war a ñëw, Yàlla mayaat leen leneen, bala sax mën na leen may leneen loo xam ne loola ñoom dong ñoo ko am, nga xam ne keneen du ko amaat seen ginnaaw. Suñ borom dafa bari le. Yàlla noonu Yàlla may ci mayi Sëriñ Tuubaa yi incha allahu rabbi, te dollu ñoo xiir ci ak njub, te musal ñu ci lépp luy dox diggante jaam bi ak boroomam. Allahuma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lépp lu ci jub ci suñ borom képp kese dong la, lu ci dëng nag ci jaam bu xeebu bi la. Yàlla na ko borom, Yàlla na ko Yàlla jéggal, borom xam-xam jubbanti ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.